Mbër mi moom à l'aise lay nekk ci kaw bu fekkee ne mi ngi ci état de forme. Bu nekkee ci état de forme, li muy bëgg mooy dem jëflante ak adversaire am. Waaw, mais bu nekkul ci dara nag moom day ne fii di wëraalu rek.
Sa dernier combat ci arène.
Ah.
Sa dernier combat ci arène, yaa ngi may loo ci may.
Waaw, boobu bi carrière bi di jeex. Boobu maag bàcc seeraas la. Waaw, boobu jour boobu Diène sax moo doon bëre. Diène moo doon bëre kii bi, man may bëre dernier combat bi. Yàlla def ndeysaan keroog bu Diène daanee, maanaam bu ñibbi daje woon damay ñibbi. Parce que boobu sama xol seet na, xam naa ne mission bi mat la te kii ko war a relever.
Kenn waroon jël relève.
Waaw, moo jël jour boobu la woon.
Mais yow da ngaa gëmoon ne Diène dina jël relève.
Waaw, parce que maanaam ñi ko xamoon. Xam nga des fois wax si moom sax day xaw a difficile, waaw. Mais ñi ko xam xalaat daaru Kayre 2 yi, ñoom ñoo ko dalal ba.
Kayre Junior.
Kayre Junior, Kayre 2.
Ndeysaan.
Ñoom François Colombo.
Wallaay.
Ñoom dem si yàlla Seexu Diène.
Ndeysaan.
Ñoom Bismi Ndoye. Ñoom dim la jox.
Ndeysaan.
Ñoo ñëpp dañ doon bëre ak moom.
Jame Jame Diop, Jame Diop.
Waaw, ba bés Seexu Diène daa contact ak Diène. Seexu Diène, yàlla ko yàlla yërëm. Dem si yàlla contact ak Diène.
Ak Jame Jame.
Ñu contact bu metti. Contact bu jeex, mu woo ma sur xobi ne ma loo mën jàppale ci xale bi, jàppale ko. Mbër kaamil la, lu bëri maa ngi koy tenté, mais da koy déjoué.